Ñaani bañ naa, ñaani bañ naa, jaalo saalo Fatma Xureja, ñaani bañ naa.
Ami internet dakmedina.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci seen premier numéro bi di taaru démb ak tey. Tey nag ñu ñëw fii ci Scat Urbam, fekk woykat bi di Ramatoulaye Diop, ñu gën ko xam ci Femme Noire. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu. Ñu ngi lay nuyu, Ramatoulaye.
Maa ngi leen di nuyu, waa Dak Médina, di kontaan torop ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey seet si ma.
Ñu lay bàyyi nga présenté wu. Kan mooy Ramatoulaye Diop?
Waa, Ramatoulaye Diop mooy Femme Noire, di artiste, poétesse, chanteuse panafricaine.
Lan moo tax turu Femme Noire boobu noonu, surnom boobu nga jël ko jagleel ko sa bopp?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne tur day daal di wuyu boroom. Buñ ma xoolee rek dinañ xam li tax loolu, ndax dama di africaine, rawatina di sénégalaise, teg ci nag di prôner pour la culture, waaw, traditionnelle.
Ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di sa carrière. Depuis kañ nga commencé li nga xamante ni moom moo di musique?
Waaw, loolu yàgg na, yàggul, parce que mun naa ne léegi def naa 15 ans de carrière ou plus, ndax man sax je suis comédienne de profession, art dramatique laa jàng, waaw.
Kon léegi la moo la dugal ci musique?
Waaw, li ma dugal ci musique bi mooy man je suis poétesse, donc te xam nga poésie mooy slam, mën nañ ne mooy slam. Donc nag ci biir loolu lañ ciy dugal musique pour bëgg nit yi gën a déglu ñun li ñuy def, waaw, ñu jàng ko tam nag, gëstu ko.
Ñu gis bi nga commencé, comme ni nga ko waxee sànq, yàgg na yàggul. Ci biir loolu ñu gis ngay tëgg Sorano, di génne say single, def nga tamit il paraît deux albums. Musique bi fan la la yóbbu depuis ba nga ko commencé ak léegi nii?
Waaw, musique bi fi mu ma yóbbu bëri na, bëri na torop, ndax macha Allah, fa tubaar fakàlla la def nañu ci suñu parcours. Ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax duma mag ci samay at. Li ma jot a def boog ci aar, am na ñu fi nekk mag ma fuuf te defuñu ko. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla. Fi mu ñu yóbbu sori na lool, liñ ci defit bëri na, te ñu ngi ñaan Yàlla nag gën ci continuer.
D'accord. Léegi ñu gis sa dernier single bi nga xamante ne nii génne nga ko, muy Saaro. Ban succès la am?
Waaw, Saaro dañ ñi ngi ciy liggéey ni pareeguñ ci sax, dañ ci jot a ñamal public bi tuuti rek, waaye ñu gis ne daal saf na leen, ndax loolu dañuy liggéey ci benn album boo xam te ne album international la. Xëy na moo waral sax ma gëj a génn tuuti, ndax xam nga dafay jël temps, war a réfléchir, war a composer, war a liggéey. Waaw, ñuy préparer nag pour dem Ziguinchor, incha Allah, pour yeneen liggéey, war fa aussi tourner waale clip bi.
Comme ni nga ko waxee, yow da ngay prôné li nga xamante ne ni moom moo di art africain, parce que suñu gisee sa solin, sa ni ngay maquillé woo, ni ngay solo, lépp da ngay prôné li nga xamante ni moom moo di africanité. Loolu noonu lan nga ci mën a wax? Lan moo tax nga jël choix boobu noonu?
Waaw, loolu dama ci kontaan laaj bu ma laaj. Li tax ma jël choix boobu mooy ñun li ñu am fii Afrique, yaakaar naa ne gisuñu ko feneen te amuñu ko feneen. On a tout ici, rawatina Sénégal. Donc ñun dañu nekk réew boo xam te ne histoire fii la fekk baax. Suñu ay maam dañu fi jaar, def fi li ñu fiy def, mu ni fàng nag, te lu ni fàng kenn du ko jeex. Kon yaakaar naa ne ñun ñi di ndaw yi dañu war a tegu ci yoon boobu pour suñuy doom gën a mën a xam lan mooy histoire Sénégal, lan mooy cosaan, gën a yokk seen jom, yokk seen njàmbaarte, yokk seen fit. Ñun tànk foofu la ñu teg suñu tànk, waaw.
Mënuñoo wax africanité te waxuñu der bu ñuul. Jamono ji gis nañ ne jigéen ñi ñu ci ëpp dañuy dépigmenté wu. Yow ñu gis la nga garder li nga xamante ni moom moo di sa teint noir. Loolu noonu, jigéen ñi dépigmenté wu, loo ci xalaat?
Ah, ñooñ samay xarit lañ nag, mënuma leen wax dara daal.
Waaw, mënuma leen wax dara vrai.
Mais mën nga leen a jox conseil, parce que dépigmentation, ku ne xam na ni baaxul, ndax dafay yàq li nga xamante ni moom moo di peau, da yàq yaram, amul mucc daal. Léegi yow, lan nga leen di conseil? Say xarit lañ, say suñuy xarit lañ ñun ñëpp, mais lan nga leen di conseil?
Waaw, li ma leen di conseiller rek mooy ñu garder seen teint, waaw, te bàyyi daal dépigmentation bi, parce que daal baaxul, te xam naa ne daal lim leen mën a jurali ëllëg, ñoom ñooñu xam nañ ko, waaw.
Par rapport ak Sorano, gis nañ ni da ngay tëgg Sorano lu bari, sa public ñëw di la fa fekk si. Sa rapport ak Sorano?
Waaw, Sorano moom fa laa màggee, fa laa yaroo, fa laa dalee baa, ndax man ñi ma formé, maa ngi leen di nuyu de passage, muy sama papa Pape Faye, ndax ki la jàngal aussi def ci yow li mu def ci yow, foo toog na nga ko tudd, du la wàññi dara. Donc Pape Faye, nga di ko jaale tam soxnaam bi nga xamante ne moo fi jóge yàggul. Maa ngi koy nuyu, Pape Faye ak Souleymane Ndiaye mi nga xam dem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom nekkatu fi. Ñooñu ma meññ, xawma nu ma koy waxee sax, ñooñu ñoo ma formé ak tonton Moustapha Mbaye bu conservatoire, te ñooñu ku ne xam na seen relation ak foofu. Donc man may nekk foofu, nekk foofu, nekkoon fa di xale, nekk ci seen biir, ñu jàngal ma, tette ma, wan ma yoon.
Il paraît que dañuy génn ci carrière musicale bi, da nga nekk ci politique bi, Ramatoulaye.
Waaw, du politique sax, mais dama nekk sama réew muy Sénégal, di porteuse de voix, am baat ci réew mi. Mu ngi mel ni nga dugg restaurant rek, laaj menu, ñu jox la, da ngay jël li la neex rek lekk. Waaw, léegi nag yow da ngay foog ne loolu nga jël tey ji, ndax man awma lu dul Sénégal, Sénégal rek moo ma ñor, bugguma lu dul Sénégal, ndax su doon loolu mënoon naa am naa possibilité tukki, mënoon naa faa toog, mais man bugguma lu dul sama réew jëm kanam, surtout ci wàllum culture bi nga xam ne man ci laay yëngu. Man dama jëloon rek tànn, foog ne ki ma tànnoon moom moo gën ci man, gën ci culture bi may liggéey, gën ci ñëpp. Waaye daal xam naa ne daal loolu moom li ma tànnoon noonu erreur la.
Kan nga tànnoon?
Président Macky Sall laa doon soutenir ci campagne bi, ci ay son ci
Waaw, parce que gis nañ ne def nga son ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu génn yu 2019 yi, nga doon jàppale ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall. Kon yow dafa mel ni ce choix boobu nga def, da nga koy regretter.
Waaw, man daal bu démb doon tey daal, du lu ma xa du loo xamante ne daal dinaa ko def daal.
Yow, lan nga gisoon ci Macky Sall ba woy ko tey, ba doon ko jàppale ci kiiwam bi, campagne am bi? Tey nga ñëwaat revenir ci sa décision, di réccu li nga xamante ni moom loolu nga defoon. Lan moo ci xew si diggante bi?
Waaw, moom laa la wax, xam nga damay porteuse de voix, am baat ci réew mi, war a wax. Léegi nag man su ma gisee ne dama yaakaaroon ne moom moo gën. Mi ngi mel ni nga dugg restaurant, ñu jox la menu, da ngay seet la nga bëgg rek nga jël ko. Ba pare ma yaa amoon ci moom yaakaar trop, moom la woon ak ñeneen ñu fi nekkoon. Ma amoon ci moom yaakaar, foogoon na rek moom moo gën ci ñun, waaye daal mooy loolu.
Macky Sall daf laa bankaloon dara, wala ba nga woyoon ko, wala dalaa diggoon dara, campagne bi passé joxu la ko? Ah Ramatoulaye, changement bi nag gaaw na nag. La moo tax nga jékki-jékki changé avis?
Yàlla tere! Kon yow xamoo ma, man duma topp nit ngir lu may jox xaalis wala yooyu, ndax du dërëm, du dërëm. Au contraire, man maa jël suma xaalis, jël sama doole, jël sama xalaat, ma def ci di accompagner.
Ramatoulaye nag, est-ce que yaakaaroo woon dara campagne bi passé, Macky gisu la, bokkalu la dara, après nga changé camp tamit?
Wallaahi, wallaahi, yaakaaruma dara. Man lu xew sama réew rek dama ci dugal sama loxo, ba ci francophonie bi. Man duma xaar dara, duma xaar kenn. Lu xew sama réew ñu ci xaar artistes yi, man dama ci dem ba jeex, man ak sama staff, xaaruñu kenn. Man noonu laay doxe. Man pour man, booy jàppale nit wala ngay def dara, yow da nga war a am conviction, bul xaar kenn, jëlal say moyen nga dem ci. Waaw, loolu la, waaw.
Léegi kon ñu génn ci cadre Macky Sall, ndax xam naa ne li nga def ni moom cri de cœur la. Léegi il paraît que da nga am benn mouvement bu nekk Mauritanie. Sa rapport ak waa Mauritanie lan la?
Waa ndeysaan, maa ngi leen di nuyu bu baax. Mu dama am mouvement bu nekk Mauritanie, tudd Benno Sénégal Mauritanie. Li ko sabab lii rek la woon, son wu Macky Sall bi. Xam nga foofu dafa bëri ay tukulóor, Yu fa nekk bëri ay Sénégalais, ñu gis son bi, kontaan ci, bëgg ko nag, ne ma nag di ay fans nag yu fa nekk, ñu ne ma nag: "Rama, ñun dañ lay jàppale, bootu sa ginnaaw pour ñu jàppale président Macky Sall pour mu faluwaat." Waaw, te loolu ñu def nag, loolu ñu wax sax, autant pour moi, dañ ko def ba mu jeex, xaaruñu ma ci dara. Ba ñu waree campagne, campagne nañu. Ba ñu waree meeting, meeting nañu. Bañ ca waree def seen alal booleeg may tam ma jàppale leen ak samay nit, def nañ ko. Kon nag dama leen di wax ngàcce ngalaama.
Mais est-ce que Macky Sall xamoon na, yëgoon na yow son bi nga ko way, ak tamit est-ce que yëg na mouvement bi nga xamante ne nii moom nga am fële ci kii pour rek jàppale ko si Mauritanie, pour rek jàppale ko? Est-ce que yëgoon na loolu?
Waaw, man nag loolu moom duma ci mun a wax parce que xam nga doo xam. En tout cas fépp fi mu war a jaar daal, jaar na fa. Te tamit ñenn ci autorités yi côtoyé nañ ñu, côtoyé nañ leen. Donc man foofu rek laay mën a yam. Ñooñu daal di ay fans yoo xamante ne fans yooyu moo sabab tey loolu doon mouvement. Ñu jël nag loolu indi ko ci suñu domaine muy culture, ndax yeneen projet la ñu am ak ñoom, lu ci demee ni ay festival, ay yeneen ak yeneen, ba benn mu kii projet juddu ci, ñu di ko wax Bismo Gamsen, muy Guinée Bissau, di Mali, di Mauritanie, di Sénégal ak Gambie. Foofu yëpp ñu lëkkale fa ay nit yooyu ñëpp, ñu tënku ci bennoo boobu ngir waajal nag festival bu mag a mag boo xamante ne ñoom ñëpp daañ ci gis seen bopp, incha Allah.